Tey laa ko gën a mën a waxaat, dinaa soq, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan ak waxtaan tamit combat Coly Faye ak Ada Fass.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonente bi, maa ngi sant samay ñaan waajur, di sant suñu sëriñ Seexuna Ahmad al Xadim xaadalaahu loxo mataara loxo, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, Lamine.
Ok, Coly Faye Ada Fass le 26 juin la. Sànq fekk nañ la fii ci ay entraînement nga toog ak moom. Nee na combat bi nag sa combat la. Xam nga tax mu ne combat bi sa combat la. Fan la Coly toll ci wàccaay bi? Nan nga ko gisee instant bi?
Waaw, Coly moom li tax mu ne combat bi sama combat la, Coly sama Coly la. Man à part Reug Reug mosoo maa gis ma ànd ak beneen mbër ku dul Coly, xam nga.
Teel micro bi, waaw.
À part rek moom mosoo maa gis ma ànd ak beneen mbër ku dul Coly. Te Coly sama nit la, sama xarit la, sama lépp la. Xam nga moom moo ma mag fuuf, mais teew lu muy dugg dina yëkkati téléphone am ne ma seex lii ak lii ak lii. Su ma ko nee ay mu jóg mu ne bisimilah, su ma ko nee bàyyil mu sedd mu bàyyi mu sedd. Nit nag bu la nit joxee cër da nga koy xam. Xam nga amaana lu ma ko defal rek cër bu ma jox la, man ma delloo ko loolu.
Foofu noo gisee?
Coly waa sama xel dal na si moom bu baax a baax. Waaw, parce que moom lu ko nit mën a waxal moom du sumeeku nga ne Coly liggéeyul, du dëgg. Liggéeykat la, jàmbaar la, te du fooy entraînement quoi.
Moo ko Ada Fass la de. Ada Fass xam nga ko, technicien la. Bu jàppee du bàyyi tànk jël amul. Yéen a ngi wàcc ci loolu.
Waaw, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Xam nga Coly moom doonatul foo xam ne nit mun na ko ne Coly defal lii wala lii. Xam nga parce que bu dul dara am na expérience u làmb. Ada Fass mbër la, bëreekat la. Xam nga parce que tamit nit moom loo mën a wax rek waxal dëgg rek te Yàlla tax. Ada Fass bëreekat la te tamit xale bu am ambition la. Parce que ambition mënul weesu ay combat am du niil, du dem deuxième round prime mu def li mu xam.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Kon nag kooku moom.
Kooku kuy bëre moom da ngay waaj.
Da booy waaj da ngay waaj ak say pied ferme.
Waaw.
Xam nga Coly nag mu ngi koy xaar ak pied ferme.
Pied ferme Ada Fass maa wóor na.
Non si, parce que xam nga lu tax lamb moom lamb lay doon rek, du dëgg. Mais tey jii nii dafa am loo xam ne nit boo ko magee si àdduna sax war nga kaawoon tuuti li nga ko magee si àdduna. Xam nga parce que tey man a yow buñ doon xuloo tey, yow di nga xool ne seex mi maa ko mag si at, bàyyil ma woon ko tuuti ne am na lu ma ko magee si àdduna. Xam nga su ma naree déborder nga ne ma yow sama rakk nga teyal. Lamb tamit noonu la rek. Nit soo ko ëppee expérience si lamb da nga koy woon ne ko man maa la ëpp expérience si lamb.
Expérience am la war a utiliser daal pour
Waaw, même suñ ko waxul sax moom xam na ko. Xam nga parce que nit moom da ngay bëri sagar quoi.
Waaw.
Waaw, te lamb moom tamit lamb du jixaat. Xam nga lamb xel mu sell la rek, waaw.
Lamb bii est-ce que du am jaat parce que moom neen da koy linjaa.
A jigéen tiit tous séeréer yoo ko wax dëgg ndaa bu ñuul bi nee na ragalul loolu. Sul tànk yi ndengeñ yaram bi. Ada Fass dinaa ko linja. Billahi wala taala nanga lu mu yor yëpp ñu beeg moom. Barke alxuraan linja fu kenn dul nekk man ak moom amul njaab amul dara. Billahi wala taala.
Waaw, loolu yëpp mën a nekk. Xam nga nit moom doo dem guerre di wax say arme, du dëgg. Mais décision finale bi tamit day dépendre si Coly Faye rek. Xam nga moom mooy xool li ko arrangé mu def ko, mais ku si nekk tamit li nga ci xam di nga ko wax.
Ok, loolu am na solo. Kon loolu le 26 juin la incha allahu rabbi fii ci arène nationale bi. Waaye am na beneen combat boo xamante ne am na, dama ko fàtte woon tamit, le 19 juin la moo jiitu. Sokh Franc, xam nga ñoom ñaari mbëri miin nga leen bu baax a baax.
Waaw, Franc moom miin naa ko bu baax a baax parce que seetaan naa ko mu bëree, seetaan nati ko, seetaan nati ko. Andi naa nit tamit mu bëree kooku, bëreewaat ak moom, bëreeg moom lu bëree bëree bëri. Mbër mu ma miin la.
Sokh.
Sokh moom gis naa ko nii rek muy bëree si arène bi, waaw.
Léegi dama bëgg nga
qualité Franc bëre moom xam naa.
Léegi dama bëgg nga décortiquer ma combat bi, lan benn qualité nga gis ci Sokh?
Yan qualité laa gis si Sokh? Franc nag laa gën a miin.
Waaw, li nga xam ci Sokh ku si ñëw.
Waaw, mais Sokh doon na mbër moo xam ne moom day déterminé quoi. Bañkat la parce que sooy xool ni mu jëlee combat bi Xam nga, da lay wóor ne te oytul moom mbër mu jël combat bëggal ko boppam quoi. Dafa bëggal combat bi boppam. Loolu moom seetlu naa ko ci moom.
Seetlu nga ko ci moom.
Waaw.
Ay qualité bëreem nag loolu ci gis?
Sokh bërekat la. Sokh bërekat la ba pare dafa osé quoi. Parce que des fois mu bëre bëre contre Gamou Gueye. Xam nga ñëpp foogoon nañ ne combat Sokh Gamou Gueye ni mu demee du demee noonu. Mais daa ñëw faciliter bëre bi dem yoonam.
Mo Franc, yenn qualité nga xam ci moom?
Franc moom dafa doon mbër mu danger. Franc xanaa moom maa la benn affaire si Franc, ku mu bëggul nga daan ko doo ko daan. Te boo seetloo benn affaire, Franc comme yi ngay dégg si mbëru simple yi ñu naan xale bi trompé na ko, xale bi trompé na diw, xale bi trompé na diw. Franc, est-ce que yaa ngi seetlu ab xale yow? Xam nga li ma la wax parce que yàgg nga kaa seetlu. Franc doonul mbër mu ñuy trompé. Ku koy daan da nga koy daan si mën a bëre ak tolloog moom doole. Mais ku mu tollool doole tamit yow doo ko dàq bëre. Loolu moom am na ko parce que fu mu bëgg bëre bi yem foofu lay yem. Xam nga day am tuuti loo ko ëppalee si làmb rek pour mun di ko daan.
Mook Sokh, lan la Sokh ëppale Franc?
Ah.
Lan la Sokh ëppale Franc nga xam ko?
Lan la Sokh ëppale Franc ma xam ko?
Ah.
Laurence de jàpp naa moo ko ëpp Franc.
Moo ko ëpp Franc.
Waaw.
Lan nga gis ne Franc moo ko ëppale Sokh?
Franc moo ko ëppalee Sokh.
Moo ko ëpp.
Nga ni li ma gis ne.
Lan nga gis ni Franc moo ko ëpp Sokh tamit?
Franc moo ko ëpp Sokh, maanaam coono bëre. Parce que bëre dafa am coono quoi. Xam nga des fois nga gis mbër ñëw nekk état bu baax, mais day jékki rek contact contactaat rek ngeen ne monte diw liggéey na, mais condition physique am dafa des. Mun naa am condition physique de, mais coono bëre baay des parce que coono yenn coono yi bu nekkul sa yaram. Maanaam di nga bugg a def action mais say articulation ñoo ko dul nangu. Xam nga tey Franc dafa mën coono bëre. Xam nga Franc sooy xool poids lourd yi rarement sax lay daananteeg ñoom ci simple bi. Sooy xool li ëpp par point lay dem ak ñoom. Xam nga te maanaam dafa doon mbër moo xam ne lu muy def da ciy dem ak teeyu ba kanam. Loolu moo gën a garaaw si mbër. Franc lu muy def kele bu assuré lay doon. Moo tax doo dégg sax ne ay xale trompé nañ ko affaire yooyu noonu.
Ok, doo dégg ne ay xale trompé nañ ko. Kon combat bu lan nga xaar ci seen diggante ñoom ñaar? Bëre wala xeex?
Non, combat boobu moom gëm naa ne bëre moo siy ëpp quoi. Bëre moo siy ëpp te damay ragal sax Franc wër ko ndombo. Parce que waaw, parce que Franc dafa gaaw. Sokh moom su ma ko yoroon tamit loolu rek laa koy moytuloo quoi.
Li mu loolu la war a moytu ci Franc.
Franc ni muy jël sey, c'est que dafa doon mbër moo xam ne du limiter ay bëreem fi mu commencé. Maanaam mun na ne bërit nga foog ne fii lay yem mais day continuer. Xam nga te doon na mbër mu naqaree mbotti tamit. Dafa doon mbër moo xam ne moom pour nit croiser ko nii mbotti ko problème la, ba pare dafa ñeme tànk quoi.
Ok, loolu am na solo. Ana Reug?
Reug mu ngi fi.
Mu ngi fan?
Mu ngi si dëkk bi.
Dëkk ban?
Dëkk bi.
Ci àdduna bi ngay wax.
Mu ngi si àdduna bi waaw.
Waaw, waaye dëkk bi moom nekk fi moom.
Waaw, mu ngi si àdduna bi.
Ba mu jëlee lu diis gan na kay moom la daw génn réew mi, xajatu fi. Dëkk kay xajatul ci dëkk bi. Sa Thiès la jël de.
Waaw, di ñaan yàlla ñu yóbbu ñu si jàmm ak salaam rek.
Jël Sa Thiès rek gàddaay nii.
Non Lamine nag Reug moom ku ko xam-xam ne mun naa wax ba combat taxaw, mais bu desee lu dul liggéey moom day takk bagaasam liggéey quoi.
Adversaire bu doy waar ngeen am, bu dangereux, ku mën a bëre, ku am doole, ku ñeme entraînement, ku am rapidité.
Waaw, mun naa danger ci nit ñi nag quoi ak ci dayoo combat bi fi mu toll, mais ñun moom yàlla dogal na moom Sa Thiès terewuñoo nelaw quoi.
Terewuleen a nelaw mooy la
ci àdduna. Wallahi terewuñoo
parce que combat bi jegeegul moo tax ngay waxee nii. Wala
non, même su jegee sax Lamine, wallahi Sa Thiès terewuñoo nelaw.
Sa Thiès ak adversaire yi ngeen doon, est-ce que benn la seex?
Du benn. Sa Thiès moo gën a neex a daan que ñeneen ñi.
Waaye pour Sa Thiès daan leen moo gën a yomb tamit ñeneen ñi daan leen.
Non, àggaguñu foofu de, dama la ne.
Waaw.
Sa Thiès moo gën a neex a daan que ñeneen ñi.
Waaye ndax Sa Thiès daan leen gënul yomb ñeneen ñi daan leen?
Non, bëre moom xam nga bëre reenu ñàmbi la. Kenn fa xamul fi muy demee. Comprendre nga? Bëre moom cercle la rek. Munoo ne fii lay daggee, munoo ne fii lay daggee, du triangle du carré. Xam nga.
Lan moo tax nga ne dafa neex a daan?
Parce que kiy nelaw moo gën a neex a yee ni kiy nelaw nelawlu.
Wax nga loo garaadu, loolu de am na.
Ki nelaw nelaw moom du nangoo yeewu.
Du nangoo yeewu.
Waaw.
Mais xam nga kiy nelaw moo gën a neex a yee.
Waaw.
Noonu la demee nag.
Kan mooy nelaw?
Maa la benn affaire la bërekat moo gën a neex a daan ni ku mënta bëre. Parce que ki mënta bëre heure bu jàppee su ne xaaral ma def danaan wóorul.
Waaw.
Xam nga li ma leen expliqué, mais bërekat day def te day def ak teeyu bakkanam.
Mais qualité yi nekk ci Sa Thiès.
Waaw.
Est-ce que amul dara loo xamante ne tiital nga ko ci Reug Reug?
Non, mënu ma see tiit parce que xam nga lu tax? Élève bi nga xam ne heure bu defee devoir ñu corriger ko ak kii ñëw di am d'office mënu ñoo yem de.
Kan mooy kan la ñuy corriger?
Dama ne la élève bi nga xam ne heure bu defee devoir ñu corriger ko ak élève bi ñëw am 10 sur 10 mënu ñoo yem.
Kan la ñuy corriger laa bëgg a xam.
Non, Sa Thiès. Sa Thiès yow néew na Sa Thiès di bëre combat.
Jànq.
Non, da àggaguñ sax si jànq bi comme ça néew na moom mu bëre combat te neewuñu mbër mi bu ko defoon nii du baax si moom.
Ah.
Xam nga koo xam ne chaque jour ay faute lay bëre, ay faute lay bëre ak kii ak ki nga xam ne day leer mu dem du leer mu taxaw mënuñoo yem. Te xam nga faute maanaam faute mun nañ koo accepter si ki nga dàq bëre wala si ki nga ëpp doole. Comprendre nga? Faute mun nañ kaa accepter Tey yow man ak yow mun nañoo bëre.
Sa Thiès ëpp leen doole yéen. Waaw.
Wala exemple yow Coly Faye ngeen di bëre nga def faute, Coly Faye def faute doo ko mun a daan ngir lan kàttanam dina ko fa génne.
Waaw.
Xam nga la Coly Faye mun ngeen a tolloo doole moom mu dàq laa bëre nga def.
Waaw. Ndax xanaa gisoo photo Sa Thiès yu bees yi
Non Lamine, dama la benn affaire de.
Waaw.
Sa Thiès ak Reug ku ne sa morom da nga kaa ëpp doole rek da nga kaa faral.
Ah.
Comprendre nga?
Dàqu leen a bëre.
Ku ne sa morom da nga kaa dàq bëre. Da nga kaa faral.
Ah.
Non si damay wax dëgg te yàlla tax parce que comme man li nit ñi di wax rek man foofu laay sukkandiku wax mais man xam naa marchandise bi ma yor.
Waaw, gënu leen a gaaw gaaw rapidité.
Gënuñu kaa teey.
Non, man laaj ay guma.
Non si dama lay laaj.
Léegi rapidité.
Rapidité moom du dara si bëre. Rapidité bu wóor moo gën rapidité erreur. Xam nga li ma lay expliquer? Maanaam Sa Thiès yooyu sooy xool combat yi ñu naan da cee am rapidité, da cee am rapidité yëpp day ëpp ñooñ doole. Mais ki nga xam ne ëppoo ko doole buñ ko téyee dinañ xam ba xam am na rapidité wala amul rapidité. Waaw.
Su ngeen jàppee ci ngembam.
Wallaahi. Lamine.
Ah.
Lamine, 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 bu ma la baabee ba dugal la arène nationale musiba am.
Boo baabee kat man kay.
Ma ne la.
Waaw.
Su ma maslaawee ak yow ba nga dugg arène nationale bi laay di nga xam ne suñuy toolu maam la.
Arène nationale lu ko def seen toolu maam, ñaari combat ngeen fa bëreegul.
Non, xam nga léegi dugg arène nationale moo jafe.
Waaw.
Dugg fa.
Waaw.
Moo jafe.
Ndax yi ci laxasu.
Parce que xam nga lu tax moo jafe, maanaam waxuma lool sax mais da ngay gis combat day taxaw. Comprendre nga, mbër mi dem bañ leer na ko ne dañ kaa jekku mu xëy ne damaa feebar. Xam nga wala mënatumaa bëri. Yow sooy seetlu arène nationale combat yi yàqu moo ëpp yi ñu bëri. Comprendre mais koo siy bëreel baab nañ ñun dañ lay baab rek ba nga dugg arène nationale.
Moom na ñëw arène ba rek.
Ñun moom buñ ñu tëjee si arène bi.
Waaw.
Wallaahi di nga xam ne cin bokkul safin.
Ok, loolu dinañ ci ñëwaat lu bare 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 bare, xam naa ne waxtaan bi dinañ ko seqaat lu bare incha allah rabbi, dañuy di waajal le 26 juin rek.
Waaw.
Ngay tàggatoo.
Di ñaan yàlla.
Sa poset bi nag wa doon na sànq xamu kii yóbbu na ko mu déet.
Di ñaan yàlla Coly Faye 2 rek suñ borom may ko ndam quoi. Xam nga moom yàlla daa def su ko suñ borom fayee xolam. Wallaahi lu ne dina ko am si àdduna. Man dama koy ñaanal yàlla suñ borom yàlla na ko fay xolam. Xam nga dafa doon nit koo xam ne man doo ma gisee may dox sax da nga naan kii maanaam est-ce que Coly Faye liggéeyu ko? Coly Faye liggéeyu ma de, maanaam teraanga gum ma ji la rek. Moo tax man yëfam du ma ci am sago. Wallaahi dama ciy demee yéene, demee ci xol. Comprendre nga? Parce que nit ki nga xam ne maanaam dalaa mënal sa nit, bëggal la sa nit, kook tamit lii yoon mooy nga delloo ko ko. Coly Faye 2 gis nga suñ combat ñun sax moom moo ñu koy gën a bëgg. Xam nga? Kon nag kooku amuñu lu dul di ko ñaanal yàlla. Kii luñ ko defal fayuñu ko. Wallaahi azim. Dañ koy ñaanal yàlla rek. Ada Fass moom na ñëw rek def bu rafet bi.
Jaajëf, bëgg nañ la. Jërë ngeen jëf mbokk yi suivre le tv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziare. Ñoo ngi caaro fii seet si ki nga xamante ne moom mooy Cheikh bu Reug Reug. Cheikh nag gëj nañ koo gis, ñu am combat seen diggante ak Sa Thiès, mu war a nekk mois de février 2023, combat bu sore sore sore.
Wala du moom la sax.
Cheikh.
Cheikh, waaw, comme ni ma ko waxee rek, ngeen am combat seen diggante ak Sa Thiès, ngeen nekk ci wàccaay bi ndànk gum.
Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa soq, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes yi.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.